Ki nga xam ne moo ëpp doole ci ñoom, ñu ko tuddee Bill Gates, moom moo taxaw ci àdduna bi, ñëpp di ko seetaan.
Lii laa la doon bëgg woon.
Ñëpp taxaw di ko seetaan.
Fi ma la dog, xam nga kii.
Waaw.
Lan la ñu wax? Voici l'homme qui a fabriqué et vendu le virus du corona à la Chine. Il s'appelle professeur docteur Charles Lieber, chef du département de chimie et de biologie de l'université d'Harvard aux États-Unis. Il vient d'être arrêté selon une source du département américain.
Voilà, donc loolu am na. Man loolu du ma ko firndeel sax.
Waaw, man dama ko téye.
Du ma ne am na, du ma ne amul, mais en tout cas information bi circulé na.
Voilà.
Parce que li circulé ci feebar bi dafa bëri. Mais li leer daal mooy am na lu ci leerul waa àdduna bi te doyatu leen. Léegi nag damay leeral benn affaire boo xam si mën nga koo comprendre lu tax ñii di def li ñuy def. Parce que Bill Gates moo taxaw defar ab vidéo, mu ni population mondiale bi, mooy nit ñi ci àdduna bi danoo bari. Mu ne danoo war a wàññeeku. Te suñu deful ndànk, bu ñu demee 2100, population mondiale bi nga xam ne mi ngi toll ci 7 milliards 200 millions, dina dem 15 milliards. Te suñu demee 15 milliards, mooy 15 milliards. Bis bu fa nit ñi tollee ci àdduna bi, dootuñu mën a dund ci kaw suuf.
Parce que Afrique mooy ëppale.
Te Afrique mooy ëppale ay nit parce que moo ëppale taux de natalité. Maanaam ñiy juddu ci Afrique lañ gën a bëree. Donc léegi nag nañ dem wàññi leen, nañu wut ay système pour wàññi leen. Te loolu mi ngi ciy def ay pexe. Baal ma jox la benn exemple. Est-ce que xam nga ni am na ay programme yoo xam ne moom fondation Bill et Melinda Gates, mais ñi ngi financé ay programme dans les pays africains yoo xam ne ñoom ñoo ci def seen xaalis? Xam nga yan programme la? Ñoom ñooy financé, dañuy bokk ci ñiy financé en tout cas avortement médicalisé bi. Ñoom dañ ci def seen xaalis.
Waaw, loolu jur na coow.
Loolu c'est important. Xam nga avortement médicalisé pour wàññi njur mi la. Loolu mooy objectif bi. Beneen bi mooy dañuy ci réew am césarienne. Xam nga jigéen bu dee dafa war a jur par la voie basse, maanaam voie normale, mu juddu, ñu ne ko non, bul juree foofu, dafa metti, kaay ñu defal la césarienne. Xam nga lu ñu ca bëgg? Césarienne mënoo koo def lu ëpp ñetti yoon.
Ñetti yoon boo ko
Wala boo ko defee mu ëpp romb ñetti yoon, da ngay nekk en danger.
Am na ñoo xam ne ñaari yoon.
Am na ñoom sax ñaari yoon, seen médecin danaan leen bu leen jëlati risque. Léegi loolu mooy objectifu di leen financer césarienne bi. Bu ko defee jigéen ñi tamit dafa ne moo gën a yomb, parce que dañu ñëw daal di lay defal anesthésie locale, daal di lay xaral, xottil la sa biir, xale bi génn, yow doo ko yëg. Xam nga loolu lañ leen di gëmloo ñoom jigéen ñi, alors que xamuñ li lalu ci ginnaaw. Mooy dañuy bañ nga am doom yu bari, parce que boo bàyyee nit ki, parce que dañ ne Afrique, xool leen ñoom africains yi, dañuy jur juróom-ñetti doom, dañuy jur 11 doom. Effectivement sunu maam yi dañ ko doon jur bi ba à une période récente rek, sunu yaay yi vraiment dañ doon àgg ci di jur loolu. Yaa may dégg? Parce que vraiment dañ doon lekk lu baax ba noppi di liggéey, nekkuñu di nekk ci ay yu set.
Te accouchement normal moo gën.
Accouchement normal lañ doon def, te mosuñoo def césarienne. Da ngay gis sax koo xam si day taal añam, taal reeram, wal njaanjaam. Bu walee njaanjaam ba pare, daal ni sama biir de ma nga yëngatu, daal di am mag mu ne ci kër gi ñëw jàppale ko, mu daal di mucc ci biir kër gi, te benn problème mus cee am. Yaa may dégg? Kon yooyu nag biñ ko fi jëlee, ñëw andi seen yëfu tubaab yi ñuy def léegi, naan ay césarienne, lan ci jublu mooy nit ñi bañ a jurati. Léegi nag bu ko defee, boo paree rek ñun la planning familial. Maanaam pourquoi? Parce que yaa ngi doog a am doom, nan la defal planning familial pour nga soleer njur gi, alors que suñuy maam amoon nañ pexe yu ñu doon def pour soreel njur gi, te pourtant duñ def planning familial, parce que planning familial day andi ay effets secondaires yuy tax yoo xam ne yow li nga waroon a am ci doom doo ko mun a am. Donc dama lay wax ne la kii financé xaalisam ci loolu mooy la réduction de la population mondiale, parce que képp kuy xeex jur mooy bëggoon nit ñi yokk. Waa léegi nit ki nga xam ne moom Bill Gates ci loolu lay yëngatu, te moom moo ëpp alal ci àdduna bi, wala moom ñaar ñi ëpp alal ci àdduna bi da cee bokk.
Mais
Waa léegi kooku kon tey bu ñëwee tey andi ay vaccin ne danoo bëgg a aar, te moom nee na objectif am mooy wàññi nit ñi, est-ce que loolu xel mën na koo nangu? Kon man li ma gëm mooy vaccin bi, c'est le vaccin de la mort. Gis nga, li ñu gëm mooy wàññi système immunitaire nit ñi lañ bëgg, dugal ci seen yaram yi ay produits toxiques yoo xam dootuñu wérati, gaaw a dee. Ba noppi ku ci nekk da nga gis ni yow sa, parce que boo amul wér-gi-yaram, pour nga am espérance de vie bu gudd day jafe. Donc ñoom objectif bi ñu am ñi ngi ci. Léegi nag ñun mënuñu nekk ay intellectuel nekk ci dëkk bi, ñu bëgg ñoo ruube naan noo yéen ay jàngalekat ngeen, bu leen ci wax, yéen ay médecin ngeen, yéen ay imam ngeen, bu leen ci wax, yéen ay éboueur ngeen, bu leen ci wax. Xam nga lu ma lay xamal? Ñun ñi nga xam dañoo comprendre ñoom fi ñu bëgg a dem, xam ni ñoom seen objectif loolu la, dañoo war a yee suñu askan.
Mais Dame.
Loolu moo tax ñu créer suñu collectif.
Est-ce que comprendre ak tamit aperçu yi ngeen am ak fi nga xamante ni vaccin bi fa lay jógee, que financé ak ñoom fa ñu bokk mooy loge maçonnique yi, li ñu bëgg tabaxee àdduna, est-ce que loolu war na la mën a may tey en tant que comme peut-être li ñu ko waxee sa fonction mooy jàngalekat, nga mën a xam ci côté médecine ne Vaccin bii nii day rey doomu aadama, day limiter sa dund, nga xam ne boo waroon dund fii ak 10 ans, 5 ans nga def ko nga dee. Mais loolu noonu nga wax noonu, est-ce que tey loolu nga xam noonu, lan moo la ko xamal en tant que jàngalekat?
Merci. Xam nga
tey kii seetaan dana ne kii jàngalekat bi lan la xam ci loolu.
Waaw, loolu nag la ñu war a bàyyi, xamul tax.
Waaw, mais loolu ça dérange.
Waaw, may ma rek ma ñëw. Non, ça dérange, mais ça dérange ku xamul.
Du ma la ko bañal.
Waaw, mais ça dérange Waaw, d'accord naa, mais d'accord naa, ci laay ñëw, ci laay ñëw.
Damay jël li nga wax ma teg.
Ça dérange ki xamul. Un, man waxuma ko, c'est important, du samay wax.
Waaw, du say wax.
Man lantinoor laa ci. Xam nga luy lantinoor? Maanaam damaa jàllale.
Da nga ko yëg.
Maanaam damaa xool ku ko wax te am droit wax ko. Am expertise bi, nekk un grand infectiologue wala nekk de grands infectiologues wala ay vaccinologues yoo xam ñi ngi ci àdduna bi, taxaw ŋaññ lii OMS bëgg a def.
Seen xel dafa màcc ci loolu.
Ñoom màcc ci loolu, ñoom lan wax laa dem jàngat, nettali ko. Kon kay man du samay wax. Kon kay ku wax loolu day ruube. Mais man awma droit en tant qu'intellectuel.
Mais yow ruube woo fi mu nekk.
Non, li may def du ruube, xamul Man li may def nii, non, xam nga li may def nii lan la?
Jéemoo déranger.
Yërëm sama askan.
Ba pare alerté.
Yërëm sama askan. Te yërëm sa askan mooy nga artu ko ci li nga xam ne musiba la bu lu ñëw ci kawam. Loolu man damaa gëm ne mooy rôle intellectuel. C'est intellectuel. Les intellectuels sont là pour éclairer le peuple. Ñun intellectuels yi, bu ñu comprendre dara, ka nga xam ne ma nga ca kiir joom wala ca mbaddaxun, te moom bu xëyee day dem ca toolam ñëwaat, xëy na xalaatam wala amul sax accès ci outils yu koy permettre mu lire Didier Raoult wala mu lire le docteur Christian Perron wala mu lire beneen infectiologue boo xam si da ciy wax, nga xam ne ñaari camp am na. Nee naa la ñun, le fait, simple fait que ñu am ñaari camp yu taxaw, bii camp ne d'accord nañu ñàkk nit ñi ci vaccin bi, bii camp ne d'accordul ñu ñàkk parce que am na ay produits toxiques yu ci nekk. Dès l'instant que wuute am na, te lii mbiru wér-gi-yaram la.
Xel day teey.
Te xel day teey, c'est normal, xel teey.
Dëgg la.
Ñun loolu rek lañ def, defuñu leneen. Man néewuma man maa ko wax, dama ni comme ñun suñu rôle en tant qu'intellectuel mooy ñuy xam li xew ci àdduna bi, di ko leeral ñi ko xamul, pour que ñu aar suñu askan, parce que ñoom, encore une fois, africains yi pare nañ pour décimer leen pour ñu jóge fi, parce que gëm nañ ne les Africains sont des bons à rien. Te loolu histoire da ko wone. Ku xam ni Européens yi demee ca États-Unis, daal di dem rey Amérindiens yi, fekk leen ci environnement bu hostile, ñu nekk ci jafe-jafe, ñu gën a yokk loolu, di leen jéem a won ne dañoo ñëw pour aar leen, te lan leen jox pour mu aar leen moo leen rey. Kon ñun bu ñu gisee loolu, bu ñu jaxawee tey, ñun yaakaar ni ñii c'est des philanthropes, dañoo ñëw pour aar ñu ñun, mais dañuy nax suñu bopp. Parewuñ pour aar ñu. Xam lu ñu bëgg? Ay pexe la ñuy jaar. Pexe yi nag, ñun ñi nga xam ne Yàlla may nañu as tuut ñu jàng, bu ñu xamee ne am na ñoo xam ne ñi ngi tolloog ñoom xam-xam, ñoom ñii bëgg a def loolu, taxaw ni ñii li ñu bëgg a def baaxul, ñun war na noo mën a fésal lool. Loolu rek laa def man Dame Mbodj ak ñi mel ne man ak ñi bokk ci collectif bi. Ñun loolu rek la ñuy def, defuñu leen. Léegi nag, xam nga liy dëgg mooy aujourd'hui Sénégalais yi ñoo mën a jël seen responsabilité. Te man, par delà les Sénégalais, tous les Africains, ñu xam ne ñun